Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabil karim sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safir amaani safi amaani wasid baraay. Alhamdulillahi bilantihaai ala ibni abdillahi silbahaayi baraatil muxtaari laysa taxfa ila alaman bi nakaanin yuxfa. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu fas yéene dellusiwaat rek ci ni ñu ko baaxoo di defe rek. Jamono boo xamee nekk nii am na actualité bu ñu tollal wala bu tombe te nar a yee fitna, ñu jóg ci def suñu alertation, ndax suñu warugar li ci réew mi, ndax ñun doomu Sénégal lañ. Comme doomi Sénégal lañ nag, am ci identité, am fa lépp, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa ba toll nii ñu toll, jànge fa li ñu xaw a xama ko su néew ñu xamee ko foofa. Kon du yoon mukk nag ñuy toog croisé suñuy bara rek ne ñun suñu bopp rek nu ñor, ndax nunu suñu bopp ñore rek Sénégal a tax. Bu du woon Sénégal la lii du am, ndax Yàllaa ko bëggee noonu. Mu mel ne nag ni ñu waxee woon démb rek ci Moustapha Messere, moom lañ ñëwaat ci kii ñuy wax ngol ngol. Ndax ngol ngol moom wax dëgg Yàlla woowu tur sax dama ko miinul ci diine. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu référence ci diine, mooy sunu référence ci lépp ci lu ñu Yàlla digal ci moom, ñu topp sunnaam si. Te Alxuraan nee na in jaaun faasixun bi naba in fatabayyanu. Ab kàccoor la wax, bu dikkee indil leen ab xabaar, bu leen tënku ci xabaar ba rek daal di defee ne dëgg la, da ngeen di gëstu ji xabaar ba. Bu ngeen ko gëstoo ba gis dëgg ga nag, ngeen dikk ne ko dajje ci penc mi, ñëpp jote ci jot. Nit ñiy wax a ngi wax de, ñiy wax a ngi wax, waaye saay-saay si dañoo mobiliser wu takku, jël li nga xam ne moom la ñuy jaamu muy xërëm. Xërëm gi ñuy jaamu mooy xaalis, moo leen gënal seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen diine, gënal leen dëgg. Ñu fas yéene ca taxaw nag bu set ñuy xool lu ko dolli ak lu ko sàmm. Kon ñun ñi nga xam ne nag dañoo gëm Seydina Muhammad te yemalewuñ kook lenn nit, ñu fas yéene tegu ci ay ndigalam kemtalaay kàttan nag lu ñu mën it, ñun ñu jóg rek daal di fas yéene nag arme bi ñu yor ñu ànd ci ak Yàlla jéem a combattre loolu. Donte néew nañ ci doole it, waaye Yàlla moom néewul doole ci dara, ndax lu am doole lu nekk Yàlla la dooleel. Kii ñuy wax ngol-ngol dafa génn benn sortie ci benn télévision, maanaam di wax a wax a wax a wax a wax ba ne xaaw, te li wax lépp fitna la, te al fitna naima laxana allahu man ay xasawu. Te it la tax mu am fitwa wala lay niroo ko fit mooy dafa am ñu nekk ci gannaawam ñu ko téyel benn télévision ba mu nekk. Nga xam ne télévision bi ci boppam gis nañ ne injustice rek ci lay dox, te télé bi ñi li ko taxawal mooy population bi, donte kenn nit ko moom wala moom lañ ci ràññee, waaye population bee ko taxawal. Kon buy wax ci turu population bi war naa tëdde ndey ja seex, waaye du yoon mu jël télé bi di ko orienté di ko jëme ci benn cas boo xamee ne que nii cas boobu gis nañ ne tey li naqari Sénégal lépp moo leen ko teg, muy camp présidentiel. Bu fekkante ne moom directeur la, tam wóor ko ne moom lii muy def xam na ne injustice la, te waa peuple bi ñu ngi jóg di xeex injustice, mu am fitu mën a dàq ab journaliste boo xam ne si liggéeyam la doon def, muy Papa Alé Niang. Ñëpp xam nañ ne liggéeyam la doon def, mësta dox ci injustice. Waaye gis na ne moom lii Papa Alé Niang di wax arrangé wu ko, ndax Papa Alé Niang dafa tëddee njaaxaanaay. Papa Alé Niang nit jëralu ko jël diplôme am yi mu jàng sonn ci ba am ko, di ko jël di ko transféré ci koo xam ne que nii duxul ci dëgg. Te seen injustice wane na ne réew mi moo am injustice, moo tax ñoom it ci injustice réew mi, ci injustice boobee ñoom la ñuy dox. Ndax nekk directeur télé taxul nga doon nit koo xam ne si lu la neex mën nga ko jëfandikoo, ndax fa nga nekk da nga fa embauché ay nit, donte yaay moom sa alal moom say organe, waaye ay nit nga fa embauché loo xam ne si mënaloo ko sa bopp. Kon nag nit ñooñee diplôme ya ñu am ba andi ko, da nga leen a war a bàyyi ñu def ñu doxal loola, nga jël Yàlla wéttali ko. Waaye ñàkk a gëm Yàlla mooy Kii su ma ko bàyyee mu wax dëgg fii, danañ ma indil ay problème. Kon yow sóoraale too Yàlla, ndax kala fa teg Yàllaa ko fa teg, wala ka ngay ragal Yàllaa ko fa teg. Ngol-ngol nag ñëw indi fi wax ji boo xam ne si tey jii bu ñu nekkoon ci réew mu am justice wala CNRA bii di coupé télé yi nga xamante ne si dañooy xeex injustice, tey yaakaar naa ne war naa mën a dagg seenub signal tey. Te bu ko daggee it kenn mën na cee bañ a am problème, ndax jàmm dana am, ndax day yee fitna jaarale ko ci télévision, te télévision dafa sensible, ndax ñëpp a koy seetaan, te lu la ca xas rëcc duutu dem. Kon CNRA lan moo doon war a garam? Mooy taxaw censuré ñii seen signal, dagg ko totalement, parce que wax nañ fi loo xam ne si tey jii ànd ak injustice doo nga tax ñu bàyyi ko ca, waaye bu ko jëmale woon ci beneen cas tey danañ ko jël coupé ko tey. Lii mu wax nii tey ñu fas yéene leen a tegal audio bi nii, nettali leen ci tuuti, jàngat ci tuuti. Bu ko waxoon jëmee ko ci tey camp présidentiel muy état, tey jii Babacar Diagne jóg na ci maneenam ne ko tëppit dagg. Kon xam ngeen ne Babacar Diagne moom doxul ci dëgg, moom xalaatu ko sax nag, moom xalaatu la dox ci dëgg ak at yi mu am 60 nangam ans, bientôt nga dem 80 ans, xalaatoo sa traayu bàmmeel te xam ne li nga dundoon dutoo ko dundoon. Ngay jëfandikoo dooley jàmbur, maanaam di def lu la neex. Bu ëllëgee ki nga xam ne mooy alaysa Allahu bi ahkamil hakimin dana la atte ki nga xam ne ci ngay dëgërlu, te xam ne dëgërlu ci Yàlla dong la su ko war a def, waaye war su ko def ci mbindeef. Ndax li nga war a dund danga moom dong ngay dund, li nga war a lekk ngay lekk, booy dee fokk nga bàyyi fi loo xam ne si yaa ko fàgg woon te doo ko jariñoo. Boo ko fàggoo ci li nga xamante ne si neexul Yàlla nag, bu ëllëgee sa bàmmeel dana xat, dana tàng, te benn avocat bu la fa mën a fekk bu dul say jëf amul. Kon foofu moom point. Kon ngol-ngol bu taxawee gis liy dox ci réew mi, bëtam tegu ci, mu xam ne injustice dëgg mooy dox ci réew mi, te moo ki moromam ñoo fi dëkk, te amul fitu taxaw wax ko. Waroon naa am ngorog nag bañ a taxaw nag di ŋàññi koo xam ne si ay noon dong la koy jural ak insécurité, te mënta fexe fexe ba waxam ji convaincre personne, ak matt la gun jël rek fas yéene ko xam bu cëb taal. Maanaam nagu sarxe la woo xam ne si jaay nañ ko ba pare, nagu sarxe la woo xam ne si jaay nañ ko ba pare, te lii ma ko wax dana ci teg bët. Waaye nag damaa bëgg nag suñu dëkk bee di Touba mu jël ko teg ko ci suuf, yoonam nekkul ci Touba, matu fa dara, du fa sëriñ, matu fa sax ab taalibe, amu fa lenn lu mu fay mën a dogal, dëkku fa sax nag. Kon bu fekkante ne ci lislaam lay wax, na bàyyi ñi nga xam ne ñoo maîtriser l'islam tey wax te Yàlla tax, te am fuñ ko waxee fu bokkut ak seen place boobu muy toog di waxee, nga xam ne foofu moom li mu fi bëgg a wax mën na ko, waaye boo fi bëggee ne Yàlla nee na yonent nee nañ coupé la. Ñi fi doon wax Yàlla nee na yonent nee na ñëpp jëlee nañ leen. Mu téye làmmiñam ci Touba, ndax Touba nekkul di n'importe qui ku jóg wax ci. Kuy wax ci lu baax day tey teg ko ci Alxuraan, teg ko ci sunna, moom foo mën a nekk am nga liberté. Waaye nag bu dee doxinu dëkk ba moom, kooku moom amoo fa benn sañ-sañu taxaw di ko wax. Waxuma la na ngay wax loo xam ne si aw fen la woo xam ne si mi ngi na dang àddina sépp teg, te da nga ci dégg say tontu. Kon tey boo taxawee wax ne Ousmane Sonko mii day benn nit bu dem Touba yee fa fitna, loolu maa la wax ne la fen mënu koo wees, te da nga dawaat ci gannaaw di sukkuraam di jégglu, te bu ëllëgee da nga ci am jafe-jafe boo xam ne que nii da nga xam ne bëgg teraanga boo nanguut a jaar ci coono wala nga bëgg koo jaar ci lu dul aw yoon, dara jëru ko ci yow. Ousmane Sonko mais dem Toubaam nga ñëpp gis nañ ko, télé yi ko bëgg a génne génne nañ ko, surtout télé bi nga xam ne tey jii moo ko jural tey lii ko dal, ñu teg ko injustice dem coupé ko. Seenu télé ñu bàyyi signal bi muy dem, ñu nga tax mën a taxaw di saaga Ousmane Sonko, di ko sosal, di ko fenal, di wax ci turu yoonu murit te sa yoon nekkul ci murit, yoonu murit sa yoon nekkul ci, ndax joxuñu la ca benn responsabilité bu mel na bi ñu la jox ci télé boobu ngay toog ba mën a am fitu taxaw di ci wax. Waxuma la nga taxaw di ci fenal nit, di ci sosal nit, bëgg a yóbbu réew mi ci kaawo. Kon boo taxawee ne la xew Tumbuktu ca Mali mën naa xew Touba, kon loolu baat bu ñu yàgg a dégg la. Kon fañ ko nasee foofa, boo amee fit da ngay taxaw wax, ndax nas nga moom yëg nañ ko. Am na ko nekkoon ci ministre, nekkoon ab ministre fii, ministre des affaires étrangères bu ma juumul, bi mu fi amee jafe-jafe Amérique bañ andi ko fi, bokk na ci complot bi nga xam ne ñu ngi koy complot ngir loolu yi nga xam ne ñu ngi koy jiiñ Ousmane Sonko, ñoom ñoo ko naral seen bopp. Ñu taxaw wax ko fii ne am na fi ay kuréel yu nekk ci biir Sénégal yoo xam ne ñi ngi programmé pour indi fi li nga xam ne moo xew ci àddina bi lëmbi ko. Boo léegi mën nañoo dem te Touba la jëkk a tudd, mën naa dem Touba.
Vous écoutez Baol Média.
Bamba kooka waxoon na ko.
Daal ne mën nañoo yàq sax màggal gi. Kon ñooñu seen programme la. Kon boo dikkee répété ko, xam nañ ne loola fa nga koy tibbee noonu, xam nañ ne foofa moom ña ngi ko dank fañ ko dank du fa jeex. Yow sa yoon nekkul ci monsieur le Cheikh Ahmadou Bamba, xamoo ci mbindum Serigne Touba dara, joxuñu la responsabilité benn ci Touba. Te yow boo ko waxee woon ci beneen façon sax.
Vous écoutez Baol Média.
Waxuma laa nga jël façon boo xam ne si ki nga xam ne jàmm lay dox, injustice la fi jóg, nga xam ne kooku tey li muy xeex tey, bu ñu demee tey ba Yàlla dogal mu réussir ci yow, foofii nga nekk da nga fi mën a continuer di liggéey. Waaye lii nga xamante ni si tey jii moom lay xeex tey, bu jëlul na nga xam ne foofii ngay wax di jéem a xamu taal bi lépp ci sa kaw lay mujj tàkkal. Kon boo waxee ne Ousmane Sonko dafay bokk ci kuréel googu, kooku fen nga fen woo xam ne si non seulement nga dugg ci bàmmeel Yàlla di la ko topp, waaye adduna bi da nga ci mos la sa sap, ndax da ngaa wax loo xam ne si diffamation la. Li nga wax dara du ci dëgg, te bu nekkoon ci réewum dëgg tey jii tribunal tey war na laa woolu ne la lii nga wax foo ko teg, ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa bi Alxuraan wax. Kon ngol-ngol na ngaa war a nekk ci émission ya nga doon nekk rek, nekk ci émission ya nga doon nekk, ndax xëy na loola nga gën a maîtriser. Ndax ku la gis ngay wax xam nañ ne xolub ki ñaan dëgg ngay wax, ak xolub ku ñu ger, ak xolub ku bëgg lu neex buur ba mën na laa féetale fi mu féetale ñëpp. Ndax buur moom fi mu ne toll na foo xam ne si amatul fu mu jafandu, ku ko sànni jeesi ci teen mu jafandu ci. Léegi day dem di recruter ay saagakat, ku daan saaga nga war a taxaw doxal yoon, fexe fee jëlee ak mbon, ngay encouragé kooka di ko fayob xaalis, mu dikk ci réew mi nga jox ko fi pouvoir, muy wax ba ñooñu defe ne lii mooy li nga xam ne moom ci la nit mën a jaaree ba génn, muy jël dëggug suñ borom gi teg ko fële, jël aw fen bëgg caa dund. Loolu yaa ko daganal ci biir Sénégal. Moo tax fi ne ni kuy saaga Ousmane Sonko rek ñu daal lay woo, daal lay favoriser, wala fa ngay liggéey ñu jaar lay jox place. Moo tax mu jël baat bu ñaaw boobu nga xam ne wataqu fitnatan la tusibanna lasina salamu minkum xaasa bi Alxuraan wax, moom mu di ko yee, di yee fitna, te al fitna naimun laxana allahu man ay xasaxoo. Tey boo taxawee wax na la xew Tumbuxtu mën na faa xew, nga jël Ousmane Sonko maanaam sarse ko mbir mi, wane ne Touba la fa xew. Touba la ngay wax da ngay fen. Lii ngeen bëgg mu am du am. Bëgg ñu jël seen kàddu yii nga xam ne kàddu yi fitna la, kàddu yi koromp la, kàddu yi ger la, kàddu yi kàcc la, ngeen bëgg koo yëkkati, bëgg cee làqatu ba jàllale seeni message, jàllale ko ci télé bi ngeen ko bëgg a jàllale. Sénéra taxaw ne patt patteeral, tëj gimiñam ca loola, fasul yéene teg tànkam ci lu baax. Lu bon rek la bëgg moom, ku koy encouragé ku nekk rek mu dimbalal koy wax lu baax, mu jël far ferme sa gën. Waaye nag jaa al xaq wa saxaqal baatil inna al baatila kaana saxuxa. Kon loolu yi nga tuumal Ousmane Sonko ne dafa am programme bu mu yor boo xam ne ay nit ay topp ci gannaawam, muy dooleel ñi nga xamante ne si bu ëllëgee dañ leen di dégg ci yeneen dëkk yi, te dëkk yooyu ñu nekk ña leen fa def mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ngir seeni intérêt képp. Nga jël message boobu bëgg ko wekki la teg ko ci sa moroom koo xam ne si jàpp nga ne ab jullit la, tey programme moo gën sa programme, aw doxinam moo gën sa doxin, ndax ko mbooloo ko topp, ñu baax a ko topp, te ñoo ñi ngi koy défendre ci ay intérêt yoo xam ne que ni intérêt l'islam la. Yow nga taxaw di yee fitna, wax ne mbooloo même àndal moom mooy seen njiit, dañ koo toroxal Touba, da ngay kàcc. Boo nee dañ koy toroxal Touba, seetaatal image bi nga xool ko, ndax bi nga koy wax sax sa kanam gi belliwul, te sawara wii ñu la tegal ci sa kanam muy tàkk, war na laa yee ci ne yow mii fitna nga yee, te nekkoo en l'aise bi nga koy wax. Te boo paree yaa ngi xool audience yooyu jël, yaa xam nga jël koog sa directeur bi la koy sant, yaa xam nga jël koog ki tax ngay wax. Ndax bu fekkee dëgg rek ngay wax te bëgg dëgg, yaakaar naa ne am nga loo wax de. Waaye nag dama yaakaar ne fitu wax ko nga amul. Waaye xam nga ne fitna ji fi mu nekk xam nga ko, mooy ki taxaw xañ àq ak nit yelleefam, ne ko doo fi waxe, doo fi defe, te dinaa la def lu ma neex te doo ko faj. Teg nga ci sa bët de, te ni ko nit ñi dundee nga ko dundee, waaye wóor na la ne yow li ngay wax ñeme woo cee jaar. Comme ñeme woo cee jaar nag, li gën mooy booy lekk, lekkal lu lew.
Vous écoutez Baol Média.
Buñ la joxoon tey ji 100 millions ci kaddu yii nga wax tey ji jëru ko, ndax riba ngay lekk, te bu lëggee da nga ko raconté suñu borom ci bàmmeel. Boo demee barsàq nag da nga ko fa lijjanti suñu borom, bala ngaa jéggi siraat dañ ko atte ak yow. Te réew mi ay jullit a fi nekk, ñun ñu baax a fi nekk, nit ñuy jaamu Yàlla fi nekk, nga jël fitna jëpp bëgg leen ko këpp ngir intérêt benn nit. Xanaa xalaatoo ne bu ëllëgee mën nañoo dikk ne la yow wàcc nga liggéey, fii la doon liggéey, fii la doon nekk. Te bu fekkee ak dëgg doo nga la ñor ba ngay wax, xam nga ne war ngaa taxaw wax sa patron boobu ne ko ana Pape Alé Niang mi fi nekkoon doon wax ak dëgg, ana journaliste yi ngay jël di leen dàq, ana tey lan kaddu ya nga yëkkati woon tey wax ne ministre bu ci ne léeg-léeg ma jël sama téléphone woo la, nangu woo ko jël, waaye ku ko ci defati danaa woo président mu daat lay dàq. Sa patron ko wax fii, loola loo ca wax, loola lan nga ciy leeral nit ñi?
Est-ce que moom dañ ko fal président de la République? Est-ce que moom dañ ko fal ministre d'État? Est-ce que moom dañ ko fal ministère de l'Intérieur? Mu yor sagaru organe am télévision di ci def injustice nu mu neex, embauché la ci, dàq ñiy wax dëgg, jël yow mi nga xam ne ci fenkat yi nga bokk mu teg la ci ngay wax loola. Yow lan nga wax ca loolee nga xamante ne si moom jiw joxuñu ko benn tam ak tànk, mu ne kum ci woote jotul la dana woo président mu dàq ko. Loolu réew muy dox ci démocratie noonu lay doxee. Yow ngay liggéey ci télé boobu, loo ci wax? Ñi ñuy dàq ñuy dem ci yeneen télévision di ci liggéey, yow lan nga wax ci loolu? Te nga lijjanti li nga xam ne ñi ngi koy not peuple bi, te peuple bi tax télévision boobu di tàkk, tax ñu di la ci fay sab salaire, sa njiit di ci def injustice, lan moo tax taxawoo yow wax ci? Nga taxaw ne Ousmane Sonko ah daa bëgg a toroxal sëñ Touba. Maa ngi jégalu ci kàddu gi ni mu ko waxee. Yow baatab toroxtaa gi ngay jël di ko jëmee ci sëñ Touba. Yow xam nga yow fi mu toll nii, yow li ngay tuumal Ousmane Sonko, yow yaa ko, yow yaa yées ku bon laa wax néew ma yaa yées Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko moom programme bi ñu wan gis nañ ko, la ca biir nag suñ borom a ko xam. Naan waa Touba nañ jël seeni responsabilité. Ba Touba di Touba ba léegi ni mas nga faa gis lenn luy niroog lii ngay bëgg a installé ci Touba, bëgg cee jaarale yàq image Ousmane Sonko di ko neexale buur. Yow yaa war a yëkkati kàddu di wax loolu. Yow fii mooy sa place. Yow waroo woon a nekk ab médiateur boo xam ne que nii da ngay xool dara nu mu gën a rafete, nii nga amee fitu di sos di fen, nga mën koo sose sax lu baax donte du dëgg, ngir jàmm am. Loolu gënul woon ci yow. Nga defee ne nag da nga koy wax ba pare na fagam nag toog, bu fekkee dañ la cee fay nga toog lekk say million, bu fekkee na ngaa defee ne sa place boobu da koy tax a gën a dëgër. Gis nga dee ngi lay dab, te dee gi bu ñëwee kenn mënta fexe ba doo dee. Bu fitna ñëwee kenn mënta tax ba nga mucc ci, ndax ku ko yee ku nekk doo ci mucc. Léegi nag loola mënoo taxaw li jëndi ko. Nga dellu it wax ne muy li gën a dansé nag ci sa fin wax ji, nga wax ne rey benn nit bu yee fitna moo gën ñu rey mbooloo. Loolu nga wax dëgg la, waaye dëgg gi fa nga ko jëmee nag foofu fen woowu foofu nga ko jëmee, wala dëgg gi foofu nga ko jëmee ci yow moom yi la gënoon a jekk. Ndax yow fi ne boo waxee mbooloo dégg la, fi mu ne yow benn loolu nga wax tey bu wëlbatikoon ci sa kaw tey ñu am jàmm. Loolee nga wax tey ji ki ngay défendre tey ji bu tege woon ci kawam wala nga wax ko ko tey doo fanaan sa kër. Kon xam nga ne nekkoo ci ak dëgg. Doomu aadama nga ragal ak ragaloo ñàkk, waaye ragaloo Yàlla te gëmoo Yàlla yet nag. Nit kuy mbooloo topp nga taxaw ne bu ñu ko rayoon, te baatu bu rey boobu dafa siiw. Nit taxaw ne fii ne ko président del rey del tëj. Nit taxaw ne ku fi defate dara ñu jàpp la yóbbu la ba ca géej ga jox la jën yi. Gis ko taxaw wax ne dañ laa war a rey. Yow juróom-benn la yoon ci ñi ma xam ñoo xam te ñu ngi koy wax te ñu ngi dund. Kon fitna ji fan la nekk? Ci Ousmane Sonko la nekk, nekkul ci Ousmane Sonko. Waaye gis nga dee googu nga tudd nag, baatub dee googu jëmale ko ci Ousmane Sonko, saya boo nga ñaan Yàlla, Yàlla musal la, nga teel koo tuub te xam ne loolu mi ngi ci dossier yi, mi ngi ñu bind. Dana la topp ci jamono joo xam ne si ñii nga la ngemb danañ tàggoog yow, te ñoom it danañ am lu leen doy ab sëkk ab liggéey. Lii nga wax defe na wax nga ba xaaw, defe na ka am nga kaaraange gu dul goog Yàlla, bis dana ñëw da nga ko raconté. Billaahi wallahi taalaahi, bis dana ñëw da nga ko raconté, te da nga ci xat, da nga ci wéet. Ñi ko song ñëpp dañoo maase daanu. Yow nag dañ laa sarxe jaay la, matt nga rek moo xam ne si dañ ngay xam ne seenu taal ndax bëgg a togg. Yow moom yàqu nga. Te it keneen ku mel na yow it ku jógaat it fii dong lay mujj, fii dong lay mujj. Nit ku nekk ci dëgg Yàlla protesté ko, kenn mënu ko xajamal. Képp ku ko bëgg a songu Yàlla ngay song. Biraasu man baarasu ne biraasu man bi sëñ Tuubaa wax. Tuubaa nag dañoo bëgg nga génne ci sa saw làmmiñ. Terewuñ ko kenn nag, ku bëgg a siyaare siyaare, ku fa bëgg a ñëw ñëw fa. Waaye nag comme joxuñu la fa benn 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 responsabilité, dañoo bëgg nag nga génne ci sa làmmiñ. Ñii ngay tuumaal it di leen teg tuuma jooju, da ngay wax ñay nekk ci gannaaw di wax lu bon, di def lu bon. Ndax fi ne nii li leen desee mooy arme yi rek leen desee. Ngemb ñi nga xam ne wax nañu dañuy yee fitna, terroriste yi andi nañ ko ci biir Sénégal ba sottiwul. Am na kuréel yu ñu koy tuumaal fii naan ñoom dañuy yee fitna te ci lislaam la ñuy dund. Ñu baax nga ci ñoo xam ci jàngale alxuraan ak wax lu baax. Ña leen rax nag rax na dëkk yépp. Sànkar moom du ci pañab gura dong, kër goo dem am na sànkar. Léegi nag ku bëgg a jël sànkar atte ko kër googa da ngay juum. Ñii ñuy tuumaal lu mel noonu, ña tax ñiy wax loola ñooñu ñoom seen yoon nekku ci, ña ngay yor seeni daara di jàngale alxuraan. Bu fekkee jàpp ngeen ne ku ca bokk nag fitna la, ngeen adressé ko, doytul ngeen ne ko robel la, doytul ngeen dan laa nangam ak nangam. Xam nga liy gën a nekk ak tardé ci lislaam mooy diw kat jabaram day muuru, diw kat day julli di faste ay loxo, diw amutub sëriñ, ngeen di ko convoqué. Réew bu tolloo foofu kay yow boo bokkee ci ñuy xeex loola war ngaa tiit ci sa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Aousu billahi min alseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabil karim sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janani safir amani safi amani wasid brai. Alhamdulillah.